Leen di nuyu, di leen ziyaare. Yéen ñëpp xam ngeen ne Biggi dafa divorcé ak jabar ji. Biggi moo def communication daan ne man fase naa sama jabar, xulloo nan. Léegi nag démb dafa am benn mbokk Biggi bu ma woo téléphone, man Adamo, ne ma kaa bi maa la koy leeralal, ne ma soxna si kat dafa toppee woon li nga xam ne moom mooy Biggi, xaalis la ko toppee woon ak alal. Ndax nee na ba mu sëyee, jarbaatu Biggi la nag, jarbaatu Biggi nee na ma ba mu sëyee ak Biggi da ko doon toppee xaalis. Nee na nanguwu koo fóon benn. Ñaareel bi mooy du def dara ca kër ga, day dem liggéeyi, ñëw toog di wàcc. Beneen bi ci tegu mooy xaalis la ko doon toppe, ñaan ko baat. Ma dem tëdd réfléchir, def vidéo daan ne salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, dinaa live ci kaawu Biggi bi yoon nag, Biggi lay àndal, dinaa dal ci kaw ndaw si nangam nangam. Ma taxaw réfléchir, damaa réfléchir, xam ne Biggi, est-ce que ndaw si xaalis la ko toppi? Benn, Biggi bëgg nay détail parce que bàyyi sa jabar di lijjanti ay sëyu jàmmoor, premier point la. Deuxième point, Biggi, est-ce que maanaam est-ce bëgguma mu ñaaw, est-ce que Biggi Ablaye Ndiaye bi dina taxaw bu baax? Ndax jigéen du xaalis kate, day bëgg nga koy katt katt yu neex te dëgër këcc. Ba xalaat ci ñaari point yooyu. Deuxième point, hee, man nag daa am ku may woo koo xam ne nii daf may ñaan rek ma bàyyi Biggi. Sama benn xarit moo may woo daal, bëgguma tudd tur bi. Appel bi commencé na, appel yi commencé na de. Ay waay, bàyyi leen ma makkaa. Waaw, xaaral xaar gars yi, du ñàkk ma jël appel bi, du ñàkk ma jël appel bi. Waaw, léegi nag ki may woo téléphone nii sax moom, wax dëgg Yàlla bañul sax ku tudd turam, ndax ku baax la, day ñaan rek, muy Baye Sall, ménagère Wally. Moom laa coupé nii, moo ma woo ñaari appel yépp, bëggul ma sori ci kaa bi, maanaam ci mbirum Biggi. Nee na ma bëri fi la affaire bi rek pour maanaam ma bañ cee sori, ndax moom sama xarit, lu ma ñaan naa ko may, parce que li may bëgg a wax dafa rëy lool, te li may bëgg a wax nii dafa garaaw torop. Waaw, te man kaa bi dama ko maîtriser, téye ko, te xam naa Biggi ñàkkul ne mooy woo Baye Sall, Baye Sall di ma woo, te Baye Sall wax dëgg Yàlla sama waay la, lu ma ñaan ma may ko ko. Waaw, mais waaw, léegi daal dama koy bénéfique nii mu gaaw rek. Waaw, dama koy bénéfique mu gaaw. Waaw, léegi xam nga nan la ñuy def léegi? Waaw, léegi amul problème, léegi dañ koy bénéfique bu gaaw. Léegi ba nu ma woowee wax ma loolu, man dama cee xalaat, ma ne est-ce que loolu dëgg la? Est-ce que loolu dëgg la? Parce que jigéen tamit soxla na xaalis, soxla na lépp, mais tamit xaalis bàyyiwu fa booy bi. Xam nga yéen ñëpp daal, ku nekk nit ku nekk nandite nga. Man du ma soriwaat ci kaa bi, mais xaalis bàyyi ko fi. Léegi nag li war a tas bi exactement, du ma ci ñëw parce que dañ may woo ay téléphone ak yooyu, te ndaw si du wax lépp. Dama leen di tegal audio Sira, damaa woo Sira wax ak moom ay audio. Dama leen di tegal ay audio yi Sira, ngeen dégg audio yi ne Sira mooy wax lan moo ko génnee ci sëy bi, lan moo tax mu ñaan baat. Moom nag waxul carrément ne, moom waxul carrément ne Biggi du góor, waxul carrément ne Biggi maanaam munta laal, mais ni mu waxee ak ni mu kiyee rek, moom du wax lépp ndax bëggul lu ñaaw. Moo tax man tamit du ma bëgg lu ñaaw, comme que Baye Sall bëggul lu ñaaw, na rafet. Baye Sall ni mu bëggee ñu rafet, ñu rafetal ko noonu rek. Sall sama waa ji, loo bëgg mooy am. Maam Saliou, lépp loo ma ñaan ma may la ko. Moo tax du ma wax lu salte, damay teg audio yi nit ñi dégg. Sall yow, damay teg ay audio yi Sira, Sira di wax, Sénégal di dégg, mais du ma wax lu ñaaw, du ma wax. Waaw. Aca léegi nag gars yi, comme ni ko Baye Sall bëggee, Baye Sall bëggul di wax lu ñaaw, Sira tamit bëggul wax lu ñaaw, mais li ko génnee ci sëy bi moom dinaa leen ko tegal ba mu leer, te moom mooy wax ngeen di dégg. Sira laay teg ay audio ngeen di dégg. Ban ma woowee waa côté bële tegal ma kaa, dama bëggoon a tourner kaa bi dal ci kaw Sira, mais du ma ko def. Dama déglu Sira tamit ba pare, dama jàng kaa bi, xam ne du xaalis. Maanaam ñoom dañoo bëgg a jël xaalis ne xaalis moo ko fa bàyyi, xaalis la ko toppee. Déedéet, du xaalis de. Jigéen gu ne dafa am looy soxla, mais du xaalis. Du ma ci sori nag. Léegi nag beneen bi ci tegu mooy am na ay jigéen ñoo xam ne dañuy laay fal Sira, di ko saaga ay day, naan Biggi la ñu àndal, di ko xas. Déedéet, jigéen du xas jigéen. Jigéen dafa weet fekk moroomu jigéenam mu am problème, mu toog di ko jàppale. Sira wax naa man bay jooy. Pourquoi ngeen koy saaga day? Da ngeen a yaakaar ne sëy xaalis la? Pourquoi ngeen koy xas? Da ngeen yaakaar ne sëy alal la? Du alal, non non. Jigéen day soxla lu bari.
Yoo xam ne nii mënumaa dugg ci ay détails. Nee na moom manqué wul dara kër Biggi. Déglu leen ma bu baax. Léegi da ngeen may déglu ma wax leen li ma Sira wax. Nee na Biggi nit ku baax la, mën na teral jigéen, manqué wul or, manqué wul perruque, manqué wul dépasse, manqué wul xaalis, manqué wul yére, manqué wul dàll, manqué wul dara loo xam ne jigéen da koy manqué pour jëkkëram bañ ko ko defar rek, Biggi bi ko koy defar. Lu manqué? Nan teg point interrogation. Lu manqué? Na ni wax lu manqué rek. Moom moo ma wax, nee na ma manqué wul. Mooy wax ngeen di dégg: manqué wu ma or, manqué wu ma yére, manqué wu ma dàll, manqué wu ma xaalis. Ku mën a teral jigéen la, nit ku baax la. Moom moo koy wax ngeen di dégg carrément. Lu manqué? Lu manqué? Nee na manqué wul dara. Léegi nag dama leen di tegal audio yi ngeen di dégg. Man dootuma wax parce que Baye Sall damay woo di ma ñaan, te Baye Sall sama xarit la, lu ma ñaan ma may ko ko. Baye Sall ménagère Waly, Yàllaa ñu boole man ak moom, ñu xamante depuis Sidi Diop. Zal dama toog ak moom, toog ak Waly, ñu nekk Champs-Élysées. Sall génn ak carax yi, tànk yi weex tàll, mu sol ay caraxam mel ne surga bu jógee kër Momar Sarr. Ma ne ko Baye Sall, ma ne Waly, mu ne maa Waly xool ma, ma ne ko Baye Sall, gis nga ko, war na laa sant, war na laa gërëm. Mu reetaan ne ma lu tax? Ma ne ko kii ba muy ànd ak Sidi Diop, tànk yi dafa weexoon, muy soli carax, ñuy balagante di reetaan, Waly di reetaan. Man ak moom dafa yàgg. Baye Sall, man ak moom danoo yàgg. Lu ma ñaan ma may ko ko, lu ma ñaan dinaa ko ko may. Waaw, yal na ko Yàlla defal jàmm, nit ku baax la. Waaw, léegi nag xoolal, Sira moo ma waxal ci boppam ne ma Adama, ma ne ko ah, mu ne ma manqué wu ma dàll Adamo, manqué wu ma yére Adamo, manqué wu ma xaalis Adamo, manqué wu ma ay or Adamo, am naa liggéey Adamo, am naa mbindaan mu may toggal Adamo, lépp luy góor di defal jabaram pour mu kontaan rek, Biggi bi ma koy defal. Sira, lu manqué? Sira, lu manqué? Man nag du ma wax léegi daal. En tout cas daal, xoolal, man bëgguma kenn di ma dugal ay di ma yóbboog. Man awma ay détails quoi yu may wax ak kat kii ak yooyu. Léegi xam nga léegi lan la? Léegi xam nga lan mooy dil bi? Léegi damay teg ay audio yi Sira ngeen di déglu. Sira day wax bay jooy. Sira day wax ak man bay jooy, di jooy laa la wax, jooy. Non, Sira mii ku mérito soutien la, ku mérito soutien la. Ngeen koy saaga ndey, di ko xas ngir benn Biggi. Pour lan? Naka la jigéen mën a am moroomu jigéenam? Xooloo kaa bi, xamoo nu mu demee, ngeen yëkkati rek di xas Sira ak di ko saaga ay ndey ci plateforme yi. Fu ngeen ko teg? Bàyyi leen loolu te ngeen arrêté ko. Tey mënoon naa taf fii Biggi di saaga ndeyam, di wax lu ñaaw, di ba jàll ci kaa bi li ko waral tas bi. Te bala maa ñëw ci kas bi, damay commencé kan la waroon a njëkk a takk ak takk gi nu mu demee. Mais Baye Sall mënu maa ñaan ma bàyyi. Baye Sall ma ñaan, moo tax ma bénéfique ci Biggi. Mais li ma waroon wax ci Biggi du lii de. Li ma waroon wax ci Biggi moo ëpp lii. Mais Baye Sall, lépp lu ma ñaan ma may ko ko. Lépp loo xam ne Baye Sall ñaan na ma ko, ma may ko ko, ndax dafa am fu commencé, am fu yegg. Loolu moo tax léegi damay bàyyi audio yi rek, Sira di wax ngeen di dégg. Bisimilah. Tey dama leen a jëndal ampleur, kontaanu leen pour di mën a dégg son yi. Tey de lii laa leen jëndal pour son yi di mën a leer.
Adamo, ça va? J'espère que yaa ngi ci jàmm. Bon, man xaw ma wax, xaw ma.
Soo baa ngi leer.
Mu ma ko sax, mu ma ko sax, waaye lépp lu am rek dama koy sante.
Soo baa ngi leer wala?
Yàlla lépp lu mu tegu jaamam rek.
Wax leen ma ndax mi ngi leer, ma bàyyi audio yi mu dem. Soo baa ngi leer. Acca, ma bàyyi mu dem. Bisimilah.
Adamo, ça va? J'espère que yaa ngi ci jàmm. Bon, man xaw ma wax, xaw ma coow, mu néew ma ko sax, mu néew ma ko sax, waaye lépp lu am rek dama koy sante suñu borom, te xam ne Yàlla lépp lu mu tegu jaamam rek, c'est parce que da koo war a mën a dékku. Maa ngi koy sante Yàlla bu baax. Nit laay val ma waxal ma, xamuma ma def dara, amul problème, damay xam ne Yàlla dogal na loolu loo war a am. Waaye concernant ki ma ko sekkal, wax dëgg Yàlla, sama digganteeg moom gisuma ci lenn loo xamante ne nit war na toog di ma ci xas wala di ma ci saaga, ndax bu may dugg ci sëy bi, Adamo, xaaru laajuma kenn avion, te pourtant dégg naa lu ne, te malgré dama dugg ci sëy.
Man su lu may génnee ci sëy bi du ay waxu sénégalais wala ay waxu nit moo may génnee ci sëy. Encore une fois, li ma jotaleeg sama jëkkër, c'est très simple. Man maa demandé le divorce et je l'assume pleinement. Divorce bi ma koy demandé nag, boobu maa ngi Kaolack, mais bi ma ñibbisee lañ gën a leeral mbir yi. Bi ma ñibbisee, maa ngi yegg si Dakar le 12 septembre, vendredi à minuit. Balaa may départ Dakar, moom xamoon na ne damay ñibbisi vendredi. Bi ma ko woowee téléphone, jotuma ko, ma message ko, xamal ko ni ko maa ngi départ Kaolack di ñëw Dakar, tontuwul. Bi may waaj a yegg si Dakar, ba ni may yeggsee, sama collègue yi ma àndaloon mën nañ ma seede, maa ngi koy woo, jotuma ko. Ma yegg si fi ay minuit, ñu def suñu décharge bagage ba pare suñu bureau ci entreprise bi, ma wàccee bagage. Bi ma wàccee bagage, ma woo ko téléphone, jotuma ko. Ma wax sama rakk bi na ma ko woo, sama rakk bi woo ko, jotu ko. Ñu toog ay quelques minutes, sama rakk bi woo ko, jot ko. Ma woo ko, rappelé ko, mu jot, ma jot ko. Bi ma ko jotee, mu xamal ma ni ma téléphone am dafa fayoon. Ma ne ko yegg si naa Dakar, xanaa gisoo samay message? Mu ne moom gisul woon samay message. Ma ne ko ok, léegi nu may def? Parce que woo naa gardien bi kër ga, gardien bi bu dee mu may dégg mën na ma seede. Ma woo ko, mu ne moom Biggi bàyyiwu fa caabi bi, mu ne nit ki bàyyiwu fa caabi yi. Ma ne ko d'accord, léegi xaama woo Biggi ba. Ma woo ko ba sonn, jotuma ko. Yaa ngi dégg Adamo? Après bi ma rappelé, bi may toog ak sama collègue bi ma rappelé bu maa ngi wàccee bagage, maa ngi ko def haut-parleur, vigile bi toogoon foofu, suñu chauffeur bi ak suñu sama collègue bi mën na maa seede. Bi ma rappelé, daf ne ma moom gisul woon sama message, xamoon na ne tey lay ñëw, waaye xamul woon ban heure lay yegg si. Du coup yóbbu na caabi bi, dafa dem tournage. Ma ne ko d'accord, yegg si naa, léegi nu may def? Mu ne nga xaar ma ba ma ñëw. Ma ne ko ma xaar la ba nga ñëw, man mënuma toog minuit sama bureau di la xaar ba nga ñëw. Donc maa ngi dem sama kër yaay ak samay bagage. Heure boo jógee tournage, appel yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Donc man li may wax rek dama koy wax te Yàlla rek tax. Heure boo jógee tournage nga woo ma. Bi mu jógee wee tournage, woowul ma. Bi ma ñibbisee ba le lendemain, gisuma appelam, ba 13 heures laa yeew, parce que dama do guddee tëdd. Fatima, parle doucement. Yaa ngi dégg? Léegi bi ma ñëwee sama kër yaay, fanaan ba le lendemain 13 heures, sama papa ne ma an sa borom kër? Ma ne ko sama borom kër démb si guddi dama guddee. Sama papa ne ma man yëgu ma ne sax fii nga fanaan. Ma ne ko effectivement, démb dama guddee di ko woo, mu ne ma dafa dem tournage. Ma ne xaaral ma ñëw xaar ko fii ba mu jógee tournage, comme moom moo yor caabi bi, mu ñëw jël si ma. Jël siwu ma ba le lendemain, sama papa ne ma nag fii doo fi ndekkee, jël sa bagage nga dem sa kër jëkkër. Bi ma demee sama kër jëkkër ay midi 14 heures, toog ba si kanam, mu ñibbisi ak ku muy liggéeyal. Bi ñu ñibbisee, jànk bi pare añ, ne ma kaay añ. Ma ne ko suur na, ma toog ci salle bi. Ba mu añee ba pare, jànk bi wàcc ñibbi, collègue am bi toog ci salle à manger bi ci perron bi. Mu ñëw fekk ma ci biir salle bi, ne ma sa décision bi foo ci toll? Ma ne ko effectivement man maa la ñaan baat. Mu ne ma kon may naa la ko. Ma ne ko il faut que ma am seede. Ma woo sam papa, def ko haut-parleur, wax ko li ma koy wax. Sam papa ne ma baax na. Ma jël samay bagage, rangé ko, ñibbi. Avant loolu, bagage yi ba ma ko rangé ba pare, vu que dama doon dégg ñoom ci seen côté ñu ne man dama toppee Biggi ndax alal, moom su ma ko toppee ndax alal xam na, su ma ko toppeewul ndax alal xam na. Ma jël samay or yi ma mayoon, ma delloo ko ko, parce que daf ma laajoon xaalisu bi ma nekkee ci yoon bi di ñëw, daf ma laajoon xaalisu, dañoo ubbi woon coffre Wave, ñu fay dugal xaalis chaque mois, mu dugal 100 000 foofu noonu. Mu laaj ma xaalis bi 200 000 yi, ma yëkkati 200 000 yi jox ko, ne ko même soo bëggee sax ma delloo la warugal, ça fait mal loolu yëpp. Ma jox ko xaalis bi, jox ko 200 000 yi, tegal ko parure or yi. Ma ko tegalee parure or yi, ma woo sama cousine bi, mu ñëw jàppale ma bagage yi, ma rangé, ma dem suñu kër. Bi ma demee suñu kër, kenn woowu ma, kenn ci famem woowu ma, parce que man tamit ba may jël sama décision di ñaan baat, woowu ma kenn ci famem tàggu ko. C'est parce que sama jëkkër moom ma wax lu ma metti, ma jël samay bagage, ma dem. Problème bi nag mu ngi dooree Fatima wàññi bul ko woowu. Li tax ma jël samay bagage ma dem nag, Adamo moom xam na, man xam naa, Yàlla suñu borom xam na. Adamo bi ji bu dee dëgg rek a neex Yàlla, manqué wu ma dara këram. Chaque mois day yëkkati 150 000 di ma ko jox. Donc bu doon xaalis moo tax ma dugg ci sëy bi, kon damay gën a toog. Waaye sëy du xaalis, sëy dafa laaj responsabilité. Te man fi ma toll ci sama àdduna, man dama soxla responsable, man may sama taawu yaay, dama soxla responsabilité, voilà.
Maanaam responsable bi wax xamu leen ko de. Ku ne xam na ne Jibi xaw na bi ngi xaw naa responsabilité, mais moom day rafetal affaire yi. Moom nee na bëggul lu ñaaw, na rafet rek. Moo tax mu ne dafa soxla responsabilité ak respect yooyu. Nan déglu rek. Moom daal manqué wul dara. Moom Sira moom nee na yére dina ñëw, dàll dina ñëw, xaalis dina ñëw, lépp dina ñëw.
Ah, ma ne ko Sira, lu manqué? Responsabilité ak respect. Nan déglu cey bébé Sira, xaalis de am na, li manqué bëri.
Li tax ma jël samay bagage ma dem nag, Adamo moom xam na, man xam naa, Yàlla suñu borom xam na. Adamo bi gi bu dee dëgg rek a neex Yàlla, manqué wu ma dara këram. Chaque mois day yëkkati 150 000 di ma ko jox.
Waaw waaw.
Donc bu doon xaalis moo tax ma dugg ci sëy bi.
Sira, lu manqué?
Gën a toog, waaye sëy du xaalis.
Lu manqué?
Sëy dafa laaj responsabilité.
Ah, bàyyi responsabilité di wax leneen.
Àdduna man dama soxla responsable, man may sama taawu yaay, dama soxla responsabilité. Voilà, te man yenn wax yu metti yi, gis nga nit jàpp na jabaram dóor ko, jabaram toog muñ ko, nit jàpp na jabaram def ko leneen, jabaram toog muñ ko, waaye ay wax yu ñaaw ak ay wax yu ñagas su jógee ci sa ki nga nekkal di ñëw ci yow, yow loolu doo xamante ci mbir yi dara. Man moom foofu duma fa toog, bu yeboo ñu ne ma 4 mois la sëy bi def, 1 mois la sëy bi def, dama koy sante suñu borom parce que je suis
Sa yoon newu ci moom daal, bu manqué responsabilité demal, ndax jigéen gu ne responsabilité ngay wër. Nan ko kal ci responsabilité rek ak respect. Gu jigéen gu ne boo sañoon sa jëkkër day am responsabilité bu baax te dëgër te wow koŋ. Responsabilité bu fa newul demal. Responsabilité dafa baax ci nit. Sira nag responsabilité la woote, maanaam xam nga lu muy bañ ngeen dagg ay waxam yóbbu ko. Nee na responsabilité moo ko manqué. Déglu leen wax ji, dafa soxla responsabilité, na leer. Ñu continuer.
Bi loolu amee, Adamo, ma yëkkati sama message, message ko message bu gudd, xamal ko ni ko moom ku baax la, man it ku baax la, waaye nit ñi bàyyi ñoo kenn ak sagom. Man it ku baax la, moom ku baax la, waaye nit ñi bàyyi ñoo kenn sagom. Ma ne ko am naa lu ma metti nag, may génn ci sëy bi te woowuma sa benn mbokk ne leen maa ñaan divorce. C'est parce que dama sës, xool naa ba xool ba dem ba dem, xam ne suñu jikko yi àndatul, suñu wax yi àndatul, su ma la waxee doo ma déggal, maa ngi dem sama yoon. Ma ne ko nag lépp rafet na, waaye sa mag diw li mu wax, mu ne maa, ma ne ko lépp lu mu may waxal, mu ne maa, ma ne ko ba jéggal naa ko te Yàlla rek tax, ndax yow sa jëmm, ndax bu dee benn fan sekk nañ ko jaam. Ba tey nit ki tontuwuma ci message boobu. Ñu toog 2 jours, sama fóotkat bi mu ngi may dégg, mu woo ma téléphone. Adamo, bi ma woowee téléphone ne ma xamal ma ni ma dafa fóotoon bi ma demee Kaolack ay fóot, parce que man sama yére dama koy séparé ak sama yére jëkkër, damay xaar ñu fóotal sama jëkkër ba pare, après man ñu doog maa fóotal. Mu ne ma sa yére jëkkër yi temps la, yow sa yére bi temps la. Ma ne ko man de dama am problème ak sama jëkkër instant bi ba ñaan divorce, maa ngi sama kër yaay, mais dinaa ko woo wax ko ne ko loolu. Ma woo ko Adamo, jotuma ko. Ma woo ko, woo ko ba sonn, nangu te jël samay appel. Ça fait des jours ma koy woo, nangu te jël samay appel. Ma wax sama rakk bi na ko woo ci téléphone am ba xam. Sama rakk bi woo ko ne ko allo, mu ne ko allo, mu ne ko Sira moo la soxla woon. Adamo, ma jël téléphone bi di wax ak moom, ne ko diw, mu ne ma ne ko même bu dul dara, même bu dee tàkkalikoo am na, na rafet, su ma la woowee au moins nga jël samay appel. Adamo, may wax di wax waxu rafetal rek, mu ne ma rajo coupé, jël message envoyé ko sama rakk ne ko yónnee ma numéro fóotkat. Bi mu defee loolu ba pare, ma ne ok, baax na, kon naa ko bàyyi. Ma ko sam papa, sam papa ne ma bul ko message ati, bul ko woowati, comme soo ko wooyee du jël, soo ko message du tontu, bàyyi noonu nga toog des ak Yàlla. Ma ne ko ok. Société bi man xasuma ko. Bi loolu amee, aajo su ma ko woowee du jël, su ma ko messager du jël, ma toog tey sama bopp. Ñu toog ba le 26 septembre. Le 26 septembre bi nekkoon sama bésu anniversaire. Am na shooting bu ma waroon def sax, dama ko mujjee annulé. Sama yaay moo ne ma soo amee si loo nekk, soo defee shooting mën nga tooñ te tooñ du gàllaaj. Ma ne ko man tooñu ma sax, dama bëggoon def shooting rek, def sama vidéo. Sama yaay ne ma kon bu ko def. Ba pare dama naroon def publicité waale promotion Mami Babacar, ndax man ba may commencé Mami Babacar di defal shooting Mami Babacar boobu xamaguma woon Biggi, ba may signé contrat ak Mami Babacar boobu xamaguma woon Biggi. Donc ma bëggoon def loolu, sama yaay génnee ma si ne ma bu ko def, bu ko def. Sama rakk yi ñëpp génnee ma si ne ma bu ko def, ma bàyyi mu sedd. Ñu toog ba sama jour anniversaire, Adamo, xanaa nit soo koy souhaité joyeux anniversaire day fekk ngay wax ak moom wala ngay nangu jël appelam. Mu jël sama photo bi nga xamante ne shooting Mami Babacar la, mu dugal ko fa, bind happy birthday xaw ma lan, gos gos lady xaw ma.
Pare si deuxième lu mu dugal mooy sama vidéo ba mu may jëndal tablette bi, ma koy remercier, di ko tagg. Dëgg la, xol bu rafet la yor, alalam du ko booleeg nit, waaye man tamit xol bu rafet laa yor, sama alal du ma booleeg nit. Donc Yàlla moo xam di boole te Yàlla moo xam di tàkkale. Bi loolu amee, ma gis mu dugal loolu noonu, ma ne kii lan la naat, ma ne kii lan la naa, ma toog, affaire bi jaaxal, parce que nit soo koy souhaité joyeux anniversaire te message woo ko, woowoo ko, nga dugal ay vidéo, yow dugaloo vidéo bi ñu koy taggee, waaye yow vidéo bi ñu lay taggee nga dugal, kooku lan la nar, Adama? Ñu toog le lendemain, waxuma ci dara ba tey, moom message ŋaangul ma ŋaang, damaa juste gis ci story mu dugal ma ŋaangul ma ŋaang, te ba tey nangu ta wax ak man. Le lendemain, Adamo, ma gis nit ku dugal, ñu daggal ma, envoyé ma photo bii nga ma envoyé, nit ku dugal di wax sama divorce, naka laa divorcé et tout, que bi ma ñëwee dama fanaanu ma suñu kër, sama kër yaay laa fanaan. Effectivement, sama kër yaay laa fanaan, mais lan moo tax ma fanaan sama kër yaay? Loolu lu nit war a xam la. Lan moo tax man ma fanaan sama kër yaay? Dama ne woon wax ji du ma mës a toog di ci wax ak qui que ce soit, mais dafa fekk ne dama sës, dafa metti ñu lay xas di la saaga. Ma doon gor, nekk nit, nekk ci société bi. Man xasuma ko, saagaw ma ko, aw mag moom benn xaar mbay xaar ma Yàlla, aw mag moom benn xaar ma Yàlla. Léegi li nekk sama biir kër, ku ko génnee bind ko kan la? Je sais pas, Junior, et je vais porter plainte, damay dem cybercriminalité. Ki bind post bii dina wax kan moo ko ko bindal ak lan la def ba xam lii yëpp ba bind ko ci page am. Ba pare, au lieu mu wax si lu rafet, di ma dénigrer ne Sira bëggul woon Biggi. Man su ma bëggul woon Biggi, du ma sëy ak moom. Su ma doon déglu waxu nit ñi, sëy du am, ndax mere sama xarit yu bëri ñëwuñu sama xew, mere naa leen si, bloqué leen si, ndax dañ la may est-ce que xam nga ci li ngay dugg. Donc Adamo, man waxu nit mënu maa téye, waxu nit mënut a tax man ma bañ a def lu may def. Dama ko doon sëyal te Yàlla rek tax. Su ma demee ba am yu ma fa dund, am yeneen ak yeneen yu ma fa dund, damay génn par la grande porte, ndax sëy ñaara ko sekk. Du ma jógee sama kër bàyyi dem ci këram, man ñu may wax ay wax yu metti, wala ñu may wax ay wax yoo xamante ne chaque jour da ngay waxal nit ki li baax ci yaramam, moom mu tontu la tontu boo xamante ne da ngay xar suuf dugg si. Li ma tontu nag, du ma toog fenn di ko ko wax. Li ma ko wax aussi, du ma toog fenn di ko ko wax. Ñi ma war a waxal, wax ak nag ñoom, damay bàyyi lépp si loxo Yàlla. Donc deuxième jour bi, ma gis nit ku posté, ok, nit ki posté na, ma ne waaw, comment ça? Tey kii dugal vidéo bi, le lendemain kii posté, le surlendemain mu annoncé divorce am, annoncé ko ba pare, nee na moom bëggul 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 benn haine, amul benn haine wala amul benn dara. Mais il joue à quoi? Il joue à quoi au juste? Il joue à quoi? Te loolu moo ma gën a metti, moo ma achevé, moo dugg ci sama biir xol bi. Te moom xam na ma, xam na ne dama faible, moom xam na ma bu baax. Lu mu faible benn, maa ko gën a faible fukk. Dama weex dunk nag lii gën ci sëy bi ngir buzz ma. Voilà, wax jaa ngi noonu, Adamo. Donc loolu rek laa amoon lu may wax, que Sénégalais yi ñoom ñoo, parce que nit ku nekk ak sa xalaat, ah, nit ku nekk ak sa gis. Donc dama leen di bàyyi ñu xalaat, ku nekk wax sa xalaat et après ça passe. Man moom di ko sante Yàlla bu baax aussi, di dékku lépp, te lu ñëw ma xam ne Yàlla la suñu borom. Comme Yàlla moom mooy teg nit nattu, te ci lii la ma Yàlla tegee nattu. Encore une fois, dugguma ci nit ki ngir buzz, soxlawu ma ko, parce que su ma soxla woon buzz, ba ma ci duggee laa nekk lay nekk fu ne ma taxaw fa, fu ne ma caméra fa, fu ne ma dama doon daw sax caméra yi, pour dire vrai. Donc du ma génn ci sëy bi tey ñu naa ma dañ cee dugg ndax buzz, dañ cee dugg ndax lii. Moom xam na, man xam naa, Yàlla suñu borom xam na. Moom su ma bonee xam na, su ma baaxee xam na, bu dee dama duggoon ci sëy bi ngir intérêt xam na, bu dee dama duggoon ci sëy bi ngir buzz moom xam na. Donc Yàlla suñu borom, Yàlla na Yàlla rafetal rek ci ñaari côté yëpp. Loolu rek laa amoon lu may wax. Non, Adamo, man dama la ko ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad, ngir jëmmi Seydina Muhammad dama la ko ñaan, ndax man gor laa, Adamo, te dama mësa xëy na nit laa, je fais des erreurs, je fais des péchés, mais Adamo, ñaanuma Yàlla gàkkal nit ci sama àdduna, ñaanuma Yàlla.
Buggul maanaam li dal Billy nit ñi xam ko, buggul maanaam responsable bi muy wax nit ñi xam ko, buggul maanaam li xew lépp nit ñi xam lépp. Moo tax daf may ñaan chaque jour ne ma del wax mu rafet. Nee na même bu ma laay fee naa koy rafetal. Billaay, moom nit ku baax la, mais yéen ku ne xam mais daal ma daal wax ju bëri daal moom ko.
Yàlla gàkkal nit, ñaanuma Yàlla wax nit lu ko metti. Donc maa ngi lay ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad, na lépp rafet rek. Loo mën ci live, na lépp rafet. Man moom loo ma waxal rek Baax na, amul benn problème, parce que xamoo ma, xaw ma la, dañuy gisante nii, dañuy gisante ci réseaux sociaux yi, di suivrante, xamoo ma, xamuma la. Donc loo ma waxal rek, damay jàpp ne sa xalaat la. Mais moom, dama la ko ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad, ñu ma kenn pour mu dem waxal ko lu ñaaw wala pour mu waxal ko dara. Man sama am lu ma am lu ma metti rek mooy le fait que 3 jours yi, sama jour anniversaire, pourquoi il a attendu sama jour anniversaire, 2 jours ak sama jour anniversaire, il m'a posté sans pour autant mon consentement. Le lendemain, am ko dugal post sur Facebook pour waxal ma lu ñaaw. Le surlendemain, il annonce son divorce ci nu mu gën a rafetee, ci nu mu gën a sene. Donc man awma dara lu may xal. Man nit ki nga xamante ne moom moo dugg pour yàq ma, kooku lay porter plainte cybercriminalité, woo ko mu ñëw mu wax fan la jëlee wax yi muy wax ak fan la ko teg. Parce que Adamo, gis nga, nit ku nekk sa biir néegu sëy yaa ngi fa yor sa problème. Nit ku nekk lay matt sa kaw lal, yow rek yaa ko xam ak Yàlla suñu borom. Man nag, je suis pas parfaite, baaxuma, voilà, je suis pas parfaite du tout. Mais li ma metti mooy loolu dans l'histoire. Mais loolu, yal na Yàlla niital, yal na Yàlla niital. Bu dee dama dugg ci sëy bi ndax alal wala buzz, comme niñ koy waxee, yal na Yàlla niital. Ndax sama man ki ma doon sëyal xam na ne sonalu ma ko si dara, sonalu ma ko si dara. Moom mooy yëkkati yërmandem, jël 150 000 di ma ko jox par mois, wutal ma liggéey. Te fi ma wutal liggéey, su ma fa amoon, su ma fa amutoon compétence wala ma wane sama, wala ma def sama liggéey ci fulla ak fayda, dàkk nañ ma bu yàgg, ndax fi kenn moomu kenn.
Dëgg la de.
Dëgg la wala du dëgg? Donc maa ngi sant Yàlla bu benn wax ju ñaaw am, benn wax ju ñaaw am ngir jëmmi Seydina Muhammad. Adamo, sant Yàlla rek, barke Seydina.
Dëgg jooy sax.
Ah, billaay garaawul Adamo, ku ma saaga ak ku ma xas garaawul, saaga taxewul.
Yéen ñi koy saaga
saaga taxewul. Tey dama am lu ma metti Adamo, dama am lu ma metti parce que dama xam, waaye du ko mës a wax.
Dara manqué wul.
Jéggal naa ñëpp, baal naa ñëpp ak barke Cheikh Tidiane, baal naa ñëpp ak man li ma metti rek.
Seen borom bu jigéen ngeen.
Gis nga Adamo, même bu dee néew naa doole si TikTok bi, Yàlla moo ëpp doole. Donc man atte Yàlla moo ma gën a sax bu nit. Bàyyi naa lépp si loxo Yàlla Adamo. Yàlla xam na, man xam naa. Kuy tricher Yàlla xam na, ku dul tricher Yàlla xam na. Adamo, man ñi ma jege xam nañ ma. Adamo, man du ma tagg sama bopp, mais xol bu set wecc laa yor Adamo. Pare fosuma, je suis très vrai, dama très direct. Moo tax lépp lu ma metti sama àdduna rek, doomu aadama moo ma koy teg. Te loolu dañ koy dëkk dafa am yoon. Commentaire bi am na ñu may wax sax ne jarbaatam la, am na ñu may woo di ma wax jarbaatam la. Man nag dara leeruma, mais lépp damay dem ci justice mu def yoonam, ndax Adamo, dëkk bi dafa am yoon, dëkk bi dafa am yoon. Man deuxième maa ñaan baat, man maa ñaan divorce bi, maa ko demandé le 13 septembre.
Déglu leen bu baax, déglu leen bu baax fii.
Ñaan baat, man maa ñaan divorce bi, maa ko demandé le 13 septembre. Donc ngir jëmmi Seydina Muhammad, bu dee moom ci réseau yi lay liggéey, bëgg ay affaire réseau na ci liggéey. Man wutuma xaalis ci réseau bi, man réseau yi aw ma si dara à part publicité Mami Babacar, aw ma si dara. Te Adamo, bu doon xaalis lay toppee nit ki, yëgoon naa bu yàgg que ne sama anniversaire daf may jëndal oto, waaye xooluma loolu. Malgré ça dama ko ñaan baat. Kon li ma jotaleeg moom, c'est plus profond, c'est plus profond que ça. Li ma jotaleeg moom leneen la. Topp ma nit ngir alal, man topp ma nit ngir alal. Man lépp lu ma bëgg mooy stabilité, stabilité ak respect, respect surtout ak maturité, kilifteef. Man loolu laa soxla. Lu reste moom ay xaalis ay yëpp, c'est des deuxième.
Dégg nga lim soxla, li mu soxla maanaam da koy bénéfique nii rek, mais yéen war ngeen a jëli lim soxla. Respect yooyu mën naa am Biggi am na ko, ndax Biggi ku ne xam na ne toroxal jigéen. Mais dégg ngeen li wax, li mu soxla. Dégg ngeen, nee na kilifteef. Xaaral ma arrière ko. Man audio bi tax mënu ma ko arrière.
Adamo, ngir Yàlla maa ñaan baat.
Lim soxla laay arrière.
Jotaleeg moom, c'est plus profond, c'est plus profond que ça.
Lu waral tas bi?
Li ma jotaleeg moom leneen la.
Ah.
Topp ma nit ngir alal, man topp ma nit ngir alal.
Waaw, maanaam Leneen moo ko jotaleeg moom, maanaam toppul nit dim alal, maanaam moom manqué wul dara. Xaalis bi nga koy am, bi ngi am yére, bi ngi am or, bi ngi am dàll, bi ngi wutal na ko liggéey. Lépp lu jigéen di góor defal jigéen, jigéen ngi defal na ko. Lu manqué dañ fa def point interrogation. Mais moom nee na kilifteef ak yooyu. Dañ
Waaye xooluma loolu, malgré ça dama ko ñaan baat.
Waaw.
Kon li ma jotaleeg moom, c'est plus profond.
Lan la?
C'est plus profond que ça.
Ah.
Li ma jotaleeg moom leneen la.
Ah.
Topp ma nit ngir alal, man topp ma nit ngir alal.
Loolu xam nañ ko, Lu manqué?
Man lépp lu ma bëgg mooy stabilité.
Ah,
stabilité ak respect.
Stabilité.
Respect surtout ak maturité.
Respect. Maturité ak Stabilité, stabilité.
Kilifteef, man loolu laa soxla. Le reste moom ay xaalis ay yëpp, c'est des deuxième.
Waaw, stabilité.
Maa ñaan baat.
Stabilité quoi, dafa war a stable affaire bi, maanaam dafa war a nekk stable, maanaam stable quoi, nii lay def nii stabilité moom daf mooy maanaam lu daaju quoi, stabilité manqué. Léegi point d'interrogation, stabilité dafa manqué quoi, moom tamit warut a manqué loolu wax jigéen ku ne ak la lay kii.
Ngir Yàlla dama la ko ñaan, bu wax dara lu ñaaw. Lu ko gis noonu.
Du ma wax lu ñaaw.
Ni mu toll noonu ak lu mu mën a am répondant, am répondant, xol bi dara nekku si. Aadama moom xolam dara nekku si.
Dégg.
Billaahi, soo ko tegee sax lu metti mu jaxasoo. Donc xolam dara nekku si.
Ku baax la de Sira.
Man daal en tout cas Adamo góor laa, tuuma attanuma ko, góor laa, tekk naa ñëpp. Adamo, gis nga problème mu mindaan bi, bi ma sëy see 3 semaines, 2 semaines lañ ci def suñu jànk bi njëkkoon am bàyyi. Toog naa presque un mois yoo xamante ne aw ma jànk bigi du nangu ma togg. Moom il est naturellement comme ça. Moom moo ne ma carrément buggul jabaram di togg, buggul jabaram di def dara. Loolu nag moom moo ko wax, moo ko décidé, loolu moom la, yërmandeem moo toll foofu peut-être. Mais tey su demee ba wax yooyu yëpp di génn, kan moo ko génnee Adamo? Kan moo ko génnee? Kan damay laajte rek, kan moo ko génnee? Ndax man du ma toog fenn di ko wax fa wax. Sama jëkkër ci boppam moom moo ne ma buggul ma liggéey. Temps bi jànk bi arrêté un mois yi, benn yoon laa si togg, daf ne ma bul toggati, damay jënd añ, parce que mënoo gérer bale beeg fobeere bi ak togg, del bale di fobeere rek, man jënd añ bi dinaa comme ñaar lañ kese, dinaa jënd añ. Mais Adamo, loolu lan laa si mën? Ba pare moom moo ma utal liggéey, ne bëggul jabaram di toog, wutal ma liggéey de sama liggéey bi de 9 heures ngay dugg, tu te réveilles à 7 heures, préparé wu 8 heures 20 wala 8 heures 30, 40 war na la fekk sa bureau, 19 heures ngay wàcc. Te sama liggéey bi, bi ma ko amee deful 3 mois, 3 mois de travail laa def. Donc sëy naa man 3 mois doog a am liggéey. Yàlla la baax na, Adamo.
Léegi audio yaa ngi noonu, jeex na. Dégg ngeen Sira li wax, Biggi ku baax la, borom xol bu rafet la. Yaa ngi dégg, manqué wul dara ca kër ga, du or, du xaalis, du alal, du dara. Lépp luy maanaam góor di defal jigéen, Biggi daf koy defar, manqué wul dara. Lenn rek a manqué, lenn rek moo manqué, kese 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 dong, du leneen li manqué, du dara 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 dara, lépp lu ndaw rek tuuti te looloo manqué: stabilité, respect.